Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñetti doomi aadama ñoo faatu ci l'accident ci yoonu Poroxaan wi. L'Observateur moo joxe xibaar bi. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne ci waa Seneweb ci la ñu ko jële. Démb ci talaata ji, ay boori 11h30 ci guddi ci la accident bi am. Mi ngi amee ca fay tolloog benn village bu ñu naan Nebbe, nekk ca Njaareem. Benn bus Tata moom mbëkkante ak benn wata transport. Juróom-ñetti bakkan rot ci saa si, am lu toll ci 14 nit yu ci jëlee gaañu-gaañu ba ñu évacué leen ci l'hôpital Hendrik Luque bu Diourbel. Ci yoonu Poroxaan yi, L'Observateur ne nañu fa la tiisoo amee. Màggalu Poroxaan gi ñuy waajal di bés bi ñu jagleel Soxna Jaariyatu la Maam Jaara Buso, L'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne suba ci alxames yi ci lay doon. Yamu ca moom yéenekaay bi, ndax ci xalima ak Abdoulaye Bamba Sall mi ngi ñuy baaxee hommage bu fort te neex bi kilifa gi di Sëriñ Moustapha Lakaram def jëmee ko ci Soxna Baali Mbàkke Muntaxa. Yéenekaay bi nañu bi mu jëlee kàddu gi di wax ci kanamu kilifa yu bari, fa la waxee moom Sëriñ Moustapha Lakaram ne wareef la ci ñun ñu màggal si Poroxaan ni ñu koy defee at mu nekk, waaye wareef la ñu féddali suñu soutien ak suñu hommage kii di Soxna Baali Mbàkke Muntaxa ci taxawaay bu am solo bi mu dëkkee ci yoon wi. Sëriñ Moustapha Lakaram ne kàdduy ngërëm yi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir ci la njëkke, ndax toog na maak moom mu yëkkati ay kàdduy ngërëm ak cant jëmee ko ci Soxna Baali. Wax ji mi ngi ci biir L'Observateur. Ñu des ak L'Observateur ba tey, mi ngi ñuy xibaar ne président Macky Sall dana gisee tey ji ak candidat yi bëggoon a bokk ci wote présidentielle 2024 yi te ñu rëkkale leen. Leetar bi ko collectif bi bindoon 15 ci weeru janvier doon sàkku ci moom jiitu réew mi mu joyandi li ñu jàpp ni rëq-rëq la yu am ci processus électoral bi. L'Observateur na nañu président Macky Sall tànqam luwu leen, woo na leen ci audience tey ji ngir ñu waxtaan. Vox Populi li muy laaj mooy ay candidat yu ñu xas rëkkale ci élection, ana ban décision la ñu mën a jël ci présidentielle yi? Témoigné gis ne mbir yi mi ngi xeeñ ay mathématiques ci wàllu politique. Journal bi teg ci di laaj ndax nekk ñu di nas ay pexe ngir reporter wote présidentielle yi 2024 yi. L'Observateur jëlaat kàddu gi dañuy wax ne gise bi Macky Sall war a gise tey ji ak ñi ñu tuddee ay recalé tàmbali naa indi ak réeróo ci seen biir. 15 recalé ñoo war a bokk ci délégation bi war a dem palais gise ji ak président de la République Macky Sall. Kii di Aminata Touré, L'Observateur mi ngi ñuy xamale moom nee na nañ ko ci génne, bu ko kenn boole ci lenn loo xam ne buñ ko defee day tax Macky Sall mën a des ci boppu réew mi. Anki dina kay bind ne candidat yi ñu recalé ñoo ko jëm ca palais ba tey ji ci ngoon ci la ñuy am audience seen digg ak président Macky Sall. Aminata Touré ak ñi mu àndal mu di coalition Mimi 2024, anki dina kay mi ngi ñuy wax ne ñoom wax nañu ne bu leen ca kenn boole, demuñu. Ñu dem ci xët mu njëkk journal Les Échos fekkaat fa xibaar bi. Li mu bind mooy Macky Sall dina jël audience recalé yi tey ji ci ngoon bu 6 heures jotee. Délégation bu 15 nit ñoo war a daje ji ak njiitu réew Macky Sall. Ca délégation ba, journal bi nee nañu ràññe nañu ci Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Gadio. Ñi ci dul bokk, Les Échos nee nañu ràññe nañu ci Bougane Gueye Dany, docteur Abdourahmane Diouf ak Abdou Mbacké Bara Dolly. Kii di Aminata Touré moom, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne taxawaayam créé na malaise ci groupe bi. Tribune mi xëy di laaj lan moo war a mën a tukkee ci audience bi, teg na ci di ñu xamal ne collectif gém bu candidat yi ñu rëkkale nee nañu waxi reporter élection yi moom bu ko kenn jëme kaw, ndax duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Source A ay kàddu yu mu nangoo ci Abdoulaye Diouf Sarr. Gaayam yi mu bokkal langue politique di waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom la Diouf Sarr xëy di waxal. Diouf Sarr nee na jot na ci ñu dakkal réunion yi, wàcc ci terrain bi, muyee la may dem daje ji ak askan wi. Askanu Sénégal bég nañu ci seen gaynde yi ca kan ba ca Côte d'Ivoire. Record yéene kay mel ni ku naan ñu ñooyee, ndax guney Aliou Cissé yi jaloore ju mag la ñu defagum ci Coupe d'Afrique ba. Daje nañu démb ak Syli national bu Guinée, gagné ko 2 bal ci dara, muy ñetti max ñetti victoire ci ñoom. Walf Quotidien nañu li ñu naan carton plein moom la Lions yi def, fépp la ñu fàtt, mayewuñu dara. Le Quotidien xëy leen tuddee les rois de Yamoussoukro. Journal bi mi ngi ñuy waxee ni guléet Sénégal dugg ci Coupe d'Afrique gagné match de poule am yëpp. Yéenekaay bi mi ngi ñuy waxit ne ginnaaw bi ñu jëlee pied ci seen poule, tey ji ci la ñuy xam kan la ñuy am ci huitième de finale yi. Aliou Cissé ci xët mu njëkk Sud Quotidien mu fay wax mbégte mu am ci li goneem yi waneegum ci Coupe d'Afrique ba. Source A gis ne waa Guinée yi doon football ak waa Sénégal démb, yëf yi wex na leen xat, mujj naa métti ci ñoom, ne daj nañu dëgg. Les Échos nañu Abdoulaye Seck moo leen assommé, Iliman Ndiaye ñëw doggali leen.
CCPS comptoir.